Ñi nga jiite topp la ngir loolu, yan boobu woyof ba nga am ca ndam. Réew mi nag dafa am nu mu bindoo. Dañoo dem ba wax yombatul Sénégal. Gor ñu bari fi mu toll, lu leen naqari ak lu leen neex dañuy toog ni cel, ndax jamono demee noo xam ni saa yoo waxee ñu am fu ñu la féetale. Waaye nag li may wax dama ciy jël sama borom témoin, ndax nit ki loo ko xam-xam, suñ borom mi ko sàkk indi ko fi gën la koo xam. Man lépp lu may wax ci réew mi rek, Yàllaa tax ma di ko wax ak Sénégal. Waxuma ngir Ousmane Sonko, waxuma ngir Macky Sall, Sénégal laay waxal. Te bërki dem loolu laa wax Sëriñ Muntaxa, ni ko man réew mi moo ma ñor, jàmm ci réew mi moo ma ñor, réew mi tege ci aw yoon moo ma ñor. Te jàpp naa ne su ma waxee lii, képp ko xam sama doxalinu démb, xam sama doxalinu tey, jàpp naa ni su la neexee war nga ko mën a gëm. Kii Yàlla teg ci bopp réew mi tey muy président Macky Sall, 2009, 2010, 2011 ba ni ko suñ borom di joxe nguur gi, daanañ bokk ay réunion di toog di xalaat, daanañ waxtaan maa ngi moom ci loo xam ne njariñal réew mi kese moo ko taxoon a jóg. Kon tey suñ demee ba toll fii, la nga xam ni tam moom lañ daa seq di ko waxtaan muy réew mi, man foofa laa nekk ba léegi. Réew mi, kilifa yi diine yi, maa ngi ñaan ñoom ñëpp kenn ku ci ne na xam ni côté bu ne sa njaboot a nga fa. Bu dee takk der yi, moo xam gendarmerie la, moo xam police la, moo xam lu mu mën a doon, soo demee ca mbooloo moomee da nga fa fekk njabootu Sëriñ Muntaxa, da nga fa fekk ñi ma tudd seen tur ñëpp, kenn ku ne ak njabootam. Ña ñuy taxawal di jaamaarloo ak ñoom, buñ demee ca mbooloo moomu kon seeni njaboot a nga fa, kon nañ jàpp ne seen ñaari njaboot ñooy jaamaarloo. Réew mi nag jàmm fi xaj, mënuñoo am lu dul jàmm. Te sun mag ñu baax ñi nga xam ni tey ñoo ŋànk diine ji ba diine ji agsi fii, seen warugar def nañ ko, jóge fi bàyyi ñu fi ndono. Ndono loolu nañ ko sàmm ba dara du ko yàq. Ñu xam ni ñoo jaboote nit ñi. Kenn ku ci ne responsabilité boo war a jël, na nga ko jël te Yàlla tax. Parce que kilifa ak diine wala njiit, moo xam président de la république nga, moo xam ab xalifa nga, moo xam loo mën a doon, ba ci borom kër gi ne ci këram, fi ñu koy xamee nawee ko fa mooy bu responsabilité jotee. May ñaan président de la république mu xoolaat entourage am, parce que man na jàpp naa ni entourage am am na lu ñu koy wax loo xam ne lañ koy wax demewul noonu. Entourage am yàqal nañ ko digganteem ak nit ñu baree bari. Su nit waxee ñu ne ko diw sàngam dalaa bañ, diw sàngam dalaa contre. Nit ki nan ngay mën a participer ci li ko teg ci réew mi, façon bu ne nga xeex ko fi ci jamonoy Abdoulaye Wade, ma ànd ak Ousmane Tanor Dieng ñoom ñëpp, ba ci Moustapha Niasse mi nekk président assemblée nationale. Am na kuréel goo xam ne biñ koy formé, ña ko formé, Moustapha Niasse moo ne leen bu ngeen bëggee ñëpp daje da ngeen koy jox Sëñ Abdou Mbacke, mën naa coordonner ñëpp. Te booba dañoo jàppoon ni su mbir ma taxawee réew mi dana ci gis boppam, looloo ñu ci dugaloon. Ñun war wutuñu palug àdduna. Amul benn poste boo xam ni poste àdduna la boo xam ni dañ koy joxe boo xam ne man bëgg naa ko amut. Lii ma Sëriñ Tuubaa sedde bëgguma ko weesu, ñaanuma Yàlla weesu ko te duma ko weesu. Kon ay palak, ay alal ak suuf ak dara lu ma ci intéressé wala loo xam ne moo ma tax di jóg wala moo ma tax di wax amut. Man li ma bëgg rek, réew mu tege ci yoon, ku yor réew mi doxal doxal yoon, yërëm nit ñi, dimbali leen ba kenn ku ne li nga xam ne mënoo ko ñàkk ci àdduna te mooy dund, nekk ci jàmm, yar sa njaboot, jaamu Yàlla ak foo mën a nekk, moo xam jullit bi nga, moo xam chrétien bi nga, loo mën a doon rek nga nekk ci lool. Jàmm jooju la ñuy woote ci Sénégal. Kilifa itam nañ xoolaat bu baax seeni entourage, parce que am na ñoo xam ne dara waru leen ump ci réew mi. Ñoo ngi profité di nuyu Monseigneur Benjamin Ndiaye. Damaa amul jot, waaye su ma amoon jot fan yi danaa dem seeti ko. Waaye nag ñoo ngi koy ndokkeel di ko xamal ni lii may wax nii Cër bi ci Sëñ Muntaxa am, Thierno Mouhamadou Bassir am ko, Sëñ Babacar Sy Mansour am ko ci, yeneen këri diine yi ci Sénégal yépp am ko ci, noonu la ci Monseigneur Benjamin Ndiaye amee rôle boobu, ndax kilifa la nekk ci réew mi, yilif mbooloo, te macha Allah mbooloo mi tam ci yar lañ leen xam, liggéey, calme, jàpp seen njàmbur. Man de wax dëgg Yàlla jàngu bi loolu laa xam ci ñoom, xaw ma ci ñoom leneen. Kon na jàpp ni moom it rôle bi nga xam ni Sëñ Muntaxa am na ko ci réew mi ci ñim jiite, yeneen kër yi am ko ci ñi ñeneen ñi jiite, Monseigneur Benjamin Ndiaye noonu la ko amee ci ñim jiite. Nañ jóg taxaw ci sunu réew mii, seet li nga xam ne moo ñu mën a jëmale kanam, ñu nekk ci te bàyyi détails yi. Ah, man nag sama gis-gis bari na lu xew loo xam ni ñi ko war a yëg yëguñu ko. Boo gisee man ni kilifa yi diine yi nañ seetaat seen entourage. Tey su ma doon joxe exemple, dama naan tey Sëñ Muntaxa ni président de la République di jote lu xew ci réew mi ngoon gu jot, man jàpp naa ne Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ma yilif, yilif fa ma nekk muy Daaru Muxti, jàpp naa ne yoonu murit tey kër gu fi ne, waxuma la Daaru Muxti, yoonu murit ku fi ak foo waay mën a ne, lu fa xew balaa ngoon a jot war naa dugg nopp Sëñ Muntaxa, war nañoo dem ni ko lii xew na Daaru Salaam, lii da xew na Daaru Muxti, lii xew na kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, lii xew na feneen, xew na feneen, xew na feneen, dara bañ ko ump. Jàpp naa ne bu fekkee kilifa daa jaboote loo xam ni dayo bi suñ Borom subhaanahu wa taala rek moo ko xam, jàpp naa ku ko bëgg a dimbali ku ne la nga xam ni ca la njabootam ne, suñ jubee na xam, suñ dëngee na xam, lu fa xew na xam. Jàpp naa nag kilifa yu bari ci Sénégal amuñu information, ñi leen war a wax information yi xew bañ xam ko man caa def lañ ca war a def, information yi du àgg ci ñoom. Ba tax na bari na kilifa gu ñuy sikk goo xam ni ña ko wër nekk ci ñoom ñoo leen yóbbee lool. Kon nag maa ngi xamal président Macky Sall, xamal président Ousmane Sonko, xamal Sénégal yépp ne Sénégal, Sénégal yooyu ko moom. Nañ teg réew mi ci dëgg, ku jàdd nañ la jaarale yoon, waaye ku nekkul ci dëgg te na la ñëpp wax ne nekkoo ci dëgg. Réew mi Sénégal yi ñoo ko moom. Ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan ñi nga xam ne ay responsabilité lañ yor ci réew mi te jiite mbooloo, nañ seetaat seen taxawaay bu baax a baax, ndax ku fi nekk xalifa li fekk faatuwoo kenn mënu ko dindi. Nit nag mën naa nekk président ci ak dundam, di dund ba tey te duutu nekk président. Abdou Diouf a ngi fi, Abdoulaye Wade a ngi fi. Man de Macky Sall diggante 2009, 2010, 2011, taxaw bu ne taxaw naa ko ci wetam, ànd ko Ousmane Tanor Dieng pour mu jot ci réew mi, parce que dañoo jàppoon su jotee ci réew mi li Sénégalais yi bëgg dana ci jaar ba li la ñu metti woon ci changer régime, buñ ci jotee fi Sénégalais yi bëgg ak li ñu yaakaaroon ci moom ñu am ko ci. Loolu itam weesuwut na gën a xoolaat entourage am te gën a gëstuwaat te xam ne am na lu xew loo xam ne xamu ko. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi. Kenn ku ne tam li la war na nga ko def, lu la warul bu ci jéem a dugg. Réew mi nag léegi ñëpp a ragal, ndax tuumaalante bi bari na, lu neex waay wax, kenn rusatul kenn, foo wax ñu am fuñ la dëkkale. Waaye nag loolu mën na daj. Am na ñoo xam ne àdduna du yàgg yàgg ba ñu nekk ci lu ñu war la nekk, ñaanuñu ko Yàlla. Am na ñoo xam ne àdduna du yàgg yàgg ba ñu nekk ci li ñu war a nekk, lu ñu war la nekk ci la ñu ne. Waaye nag sutura lu am solo la ci ab jullit. Maa ngi koy wax tey ku ma doon waxtaan, ma ne ko xam naa genn kilifa gu mag ci réew mi goo xam ni dafa mas a nekk ci otom, ànd ak ku dul soxnaam, def soog daje keneen, daa wàcc su toog fi suuf ni ko suturaal ma, ndax kii ma àndal du sama soxna, te su siiwee musibaam koo ko jéggal ko ñu dem ñu dem. Boobaa léegi mën na 5 at kenn mësu koo dégg. Kooku kan kam dajaloon defaloon na ko sutura, te su fekkoon ni ca jamono yooyu da koo waxoon loolu continuer ba nëgë ni, kon ba léegi coow loolu dana ko topp te ba léegi kenn xamu ko. Kon sutura lu am solo la ci doomu aadama. Man nag néew mu Ousmane Sonko def, néew mu defut, waaye nag lu mën a xew rek, Nañ ko def li wàcc laay taxalaa, lépp leer naññ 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 naññ, benn parparloo bañ ci am, ñu teg ko ci yoon rek. Sama xarit nag président Moustapha Niasse, nga xam ne maa ngi moom seqoon nañ lu baree bari ci jamono yi fi yi ñu bëggee Abdoulaye Wade jóge fi. Maa ngi koy wax ni ko mën naa taawloo président Macky Sall, donte mooy kilifaam nag, di suñu kilifa ñun ñëpp. Président Moustapha Niasse mën na koo taawloo. Li may ñaan président Moustapha Niasse, teraanga ju nit di am ci àdduna, Yàlla jox na ko ba mu am at yii mu am, nga xam ni tey Sénégal su demoon kër Tafa tëdd fa defatul dara, réew mi su amee problème war nañ koo fekk kër Tafa waxtaan ceeg moom pour mu jóg ci taxaw ci. Maa ngi koy ñaan na yëkkatiwaat ab taxawaayam ci réew mi te moytu yu baree bari. Noonu laa koy ñaanal nag ñi nga xam ne ay mag lañ te ñii ci réew mi yépp, ñu defaraat seen toogaay, defaraat seen taxawaay, jàppale réew mi ak fuñ mën a ne. Président Macky Sall itam mu xam ni réew mii am na ñoo xam ni moo leen yëf te ñoo ko gën foofu ci jaamu Yàlla ne ci lañ war a ne, te tey Yàlla dogal na moo leen yilif, ku mu woo nga wuy ko. Man jàpp naa ni moom ñëpp a war a sant Yàlla, waaye kenn waru ko cee jiitu, ndax bi mu daataa nekk président de la République, ndomb gu ne takk na ko ci réew mi. Tey bu dekkul woon président de la République, turam dootu fay ci histoire Sénégal. Te Yàlla jaaral na ko foo xam ne am na ñoo xam ne ni dàqu leen a jàng, amul lenn lu mu leen ëppale, te loolu lépp suñu borom dimbali na ko ci ba mu jaar ci ba mujjee président de la République, nga xam ne mënatu koo weesu. Ñëpp war a sant Yàlla, waaye na moo ci raw. Maa ngi koy ñaan mu xam ni Yàlla wàccoo na ak moom, na dimbali réew mi, na yërëm nit ñi, na xam ni amul APR, amul ku ànd ak Sonko, amul ku ne PS, amul ku ne PDS, ku fi nekk ku ne moo la jaboote. Kon loolu laa bëggoon a wax, di ko wax te Yàlla tax, di ko dénk Sénégal yépp, di ko dénk kilifa yi diine yi, di ko dénk ñiy politique, nañ delloo si seen xel te liggéey réew mi. Feebar bii nekk ci réew mi doy na sëkk, te man dama seetlu ni Sénégal léegi dara xewatu fi lu dul politique. Kenn talatul jaamu Yàlla, kenn talatul liggéey. Nit ñi nga xam seen yoon néew ci politique sax dugal nañ leen ci. Loolu nag maa ngi ñaan mu dakk, te kilifa yi nañ ci jóg, nañ ci jóg, parce que réew mi mag ñee ko defar ba mu agsi fii. Damaa mas a dégg ci ku ñuy wax Serigne Mbacke Ndiaye, mu ne ñi fi nekk ñëpp di coow, tey doo wër réew mi ba gis ci benn dëkk boo xam ne dañ naan ñi fi coow nii ci politique bi seen maam a sañ ci dëkk bi. Kon ñi nga xam ne seen maam ñoo sañ ci dëkk bi, gor tool yi, yilif mbooloo mi, àggale fi diine ji ba ñëpp am ci ñoom confiance ba dénk leen suñ seen bopp, nañ xam ni am nañu responsabilité bu rëy ci kanamu kañ bàyyee seen ka leen bàyyee njaboot gi ak ëllëg ca kanamu suñu borom. Maa ngi encore di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi. Dem naa fa, waxtaan na ma ak moom, déglu na ma. La ma waxtaan ak moom nag du ma ko wax saa yu xanaa saa yu jotee nag danaa ko wax, waaye daal la ma ko bëggoon a wax, wax naa ko. Dégg na ab noppam, nee na man naa toog déglu ko, maa ngi toog di ko déglu, di siyaar waa Sénégal gépp. Beneen bi ci des itam, may nuyu sama mbokki waa diaspora bi, di leen xamal ni awma seen pay, ndax am réew moo xam ne depuis 86 ba léegi yaa ngi fay dem, xam nga la fa xew. Maa ngi nuyu waa diaspora bi yépp, di leen gërëm, di leen sant. Mauritanie gii laa koy commencé, dem Espagne, dem France, dem Italie, dem Suisse, dem Portugal, dem Allemagne, dem Suède, dem Danemark, dem Corée, dem Chine, dem Japon, dem Côte d'Ivoire, dem Gabon, dem Congo, dem États-Unis, dem Cap-Vert, fu ci ne ba Italie, fu ci ne bis bi set lu gàtt gàtt 50 nit, 60 nit dañ ma fa woo. Ñooñu awma seen pay, te ñoom jamono yi ñu toll, ku xam Europe xam ne Sénégalais ya fa ne ñu ngi dund ci ay jafe-jafe yoo xam ne seenu njàmbaar ak seen bëgg seenum réew ak nangoo muñ moo tax ñoom ñëpp li leen metti kenn xamu ko, waaye ñu bari sonn nañ fa, ndax kenn ku ne xam na ni Europe fi mu toll neexatu, te Sénégalais ya fa ne kenn ku ci ne lu mu gàtt gàtt yaa ngi fexe ba xëy Di lijjanti loo lekk, di lijjanti loo yónnee sa njaboot fii ci Sénégal ñu di ko lekk. Kon maa ngi gërëm diaspora bi, fu Sénégalais mën a ne ci diaspora bi ak tariixa boo mën a bokk, ndax man awma droit ni maa ngi gërëm murid yi fa ne. Su li ma mën a wax rek, ñëpp dugg ci biir, maa ngi gërëm képp ku dib Sénégal te dib jullit, ndax ña fa nekk ñëpp, tariixa bu ñu mën a bokk, ñëpp samay wëllëre lañ. Dëkk réew moo dem ci Europe wala Afrique gi wala États-Unis ba Brésil ba Argentine ba Colombie,